Boo loolu Tur ba sama njëkk a bon, waaye damaa bëgg jël date nee na tuuti.
CNRM, waaw.
Nga seede ma, public na di seede ma. Xam nga Cour suprême mbéjaat na Burger. Ne ko ba nga toogee ba tey lépp loo fi def dara baaxul.
Dara.
Plateforme njëkk a bon. Nu xëy suba goos boobu, directeur de la communication, lépp pour neexal gars yi. Te xam nga seen aide à la presse bi, critères yu abracadabra lañ def pour éliminer, pour joxe lu ndaw éliminer. Léegi presse bi xam naa dañoo xiif mar naan. Ñu xëy suba, kooku ne leen le 27, xam mooy dañuy délai bi, même pas 3 jours, presse bi yëpp naaw, ñoom ñëpp déposé ci aide à la presse ba. Dégg nga maam? Jeeg bi nag fii laa koy waxee, jéemuma sax naan maa ngay déposé, ndax wax naa ko, waxaat naa ko, waxati ko. Ñii lu ñuy joxe bëgguma, lu ñuy mayee bëgguma, lu ñuy saraxe bëgguma, lu ñu gis sama lenn loo xam ne maa ko bind man déposé naan ay aide ak yooyu. Waaye fi may xaaree presse bi nag mooy yuuxu dina jib, di nga dégg léegi. Xam nga ñun déjà en temps de guerre, en temps de paix, aide à la presse bu soo ci dégg jàmm. Waaye Burger mii nga xam ne ba mu ñëwee presse bi la jàppee yéegukaay ascension sociale pour neexal Ousmane Sonko. Xam nga temps yi bàyyi na Sonko ma Burger, seetloo loolo.
Bàyyi na ko.
Burger temps yi mi ngi ci Jomaay.
Wax nga dëgg, loolu taxoon gars yi kii ko fële France.
Gars yi ñoo waxee ne doon coup d'état ko France. Léegi fi ñu toll nii dafa daw tafu si Jomaay. Jomaay nag xamul ne moom ñàkk na presse patriote yi. Presse nationale bi, Burger moo ko jaxasee ak presse nationale bi. Léegi nag gis nga aide à la presse bi, man fii laa toog di soccu di xaar ba liste ba génn. Wax naa sama quelques confrères yi nga xam ne ñi nga doon rayante di déposer ne bu génne seen xol dina dagg. Ndax ñii Burger mii ak ña mu àndal nay nanu, soxor nanu, lu baax taxu leen a jóg, xamuñu lu baax, bëgguñu lu baax, yéenewuñu ñu jàmm. Man nag du ma dem ci foo xam ne dañ maa bañ. Fi ñu toll nii damay toog di secretu nànk di xaar liste ba génn. Da nga dégg ay yuuxu, da nga dégg ay jooy. Su boobaa ma taxaw fii nag doog leen a wax nag sama xalaat. Mais retenez que aide à la presse bi, Aïssatou Diop Fall ak Public SN TV déposé wu ma. Bu kenn nag ne parce que dañ maa reconnaître la tax, ndax Cour suprême nee na léegi amatul média reconnu ak média Non reconnu.
non reconnu.
Ñun ñëpp nous sommes reconnus. Kon su ma neexoon man Aïssatou Diop Fall ma déposé, waaye man nag maa biir ma ca benn baat ba. Burger mii du mës a gis ci àddina lu Aïssatou Diop Fall bind muy demande mu jëm ci moom. Déposé wu ma aide à la presse, lijjantiwu ma ko, xaw ma nuñ ko defee, ndax déjà Cour suprême nee na te xoole incohérence su presse bi. Plateforme bi nga xam ne Cour suprême nee na légalul, booba plateforme ak même critères yi moom la Burger maintenir ne dem yëpp presse bi damay déposer aide à la presse. Xanaa loolu mooy pour wane pour bu subaa mu toroxalaat presse bi ne vous êtes incohérent. Ndax xam nga tey presse bu fekkonte ne ba tey dañoo mel ne man boo nee déet déet la, boo nee waaw waaw la. Mooy presse tey bu ñu manqué woon ñun ñëpp aide à la presse nii bañ toogee ba tey amul. Dëgg la dëgg, 2 ans ngi ni ñu képp aide à la presse bi. Waa nag lu xaw ma la doon dundee, lu béy doon dundee, xaw ma lan ba ca góorgóorlu.
Lu béy doon dundee ba sax sikkim.
Waaw, bu góorgóorlu tuuti, xaw ma am nuñ ko waxee daal. Yow muñ ngeen aide à la presse 2 ans, 2 ans ngi nii ba fi Ousmane Sonko nguuram gi nekkee ba tey amul lu jóge ci ñoom ñëw ci yéen, te terewul mu neex mu naqari yéen a ngi góorgóorlu dund dignement. Ñoom ñuy jël seen ay journaux bopp, seen ay tiktokeur di leen ko roqas ba mu neex, yéen ngeen toog dundee ngor. Waa seen ngor googu, Cour suprême jox leen dëgg ne plateforme bi, ministre de la communication bii, kanamam gii, borom kanam gii taxaw jàkkaarloo ko man, Lépp loo xam ne ministre de la communication def na ko valable, ndax ñun ñii ñoo dem, muy man ak samay nawle, ñoo dem déposer, yóbbu dëri ministre Burger devant la Cour suprême. Cour suprême jox ñu dëgg. Waaye léegi ñun ñu defaat beneen say rek ba mu ne aide à la presse bëgg ñu jaarale encore ci plateforme bi nga xam ne Cour suprême nee na normalul. Quelle incohérence de la part de la presse! Ngeen dem parce que pour ay miettes te seen xol te du ngeen ci am lu ngeen bëgg, pour ay miettes, ay quelques miettes yu ñu leen di sànni, sarax leen ko. Ngeen war a, yéen ñëpp ngeen war a àndandoo mànkoowaat daal di ne wàccu ministère ak aide de la presse am. Bu ngeen defoon loolu rek gën a am ndam. Waaye yéen dafa leen, yéen ñëpp da ngeen jaar ci suuf ne pat, daw làqutu, du yéeg ak wàcc di wër la ngeen bañoon ba Cour suprême ne yéen nekk ci dëgg. Ngeen wàccu lekkaat seen wàccu, yéen presse bi. Ngeen jaar ci suuf, yéen ñëpp daw dem déposer ji aide à la presse ba ca plateforme bi nga xam ne moo indi problème bi. Ngeen dawaat yéen ñëpp inscrire ca plateforme boobu. Xanaa du kon mooy weddi ngeen seen bopp? Dëgg bi leen Cour suprême joxoon yàq ngeen ko. Waaye man de faal déposé wu ma tey te nag je le répète, ci légal laa toog, ndax Cour suprême moo ma ne Aïssatou Diop Fall yaa ngi ci dëgg. Cour suprême moo ma ne ministre de la communication amul droit di réguler presse bi ak di éliminer, di censurer, amu ci droit. Moo tax gisoo moom tey ba mu li mu wax ci CNM mi ngi insisté naan censuré wu, da ngaa mën a censurer, amoo droit censurer. Léegi nag encore une fois presse bi sunu ñàkk déggoo ak comme ni ma wax rek, xaalis weccet morning, ñu dawaat dem déposer. Bu subaa di ngeen amaat gàcce ndax liste bi dina génn, seen xol yi daggaat te yéen a nekkoon ci dëgg. Ministre dina wane encore ne presse bi xaalis la ñuy wër, xaalis ngeen daw. Pourtant maa leen gën a sonn, waaye xalaatuma ci àddina dee moo ma gënal man ma naan maa ngi déposé. Déposé wu ma dara, déposé wu ma tey, déposé wu ma wala te fasuma yéen déposé. Wax naa, nee naa nguur gii lu ñuy joxe bëgguma, lu ñuy mayee bëgguma, lu ñuy saraxe bëgguma. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi toog sama dëgg. Mar naan moom du ma tax a naan petite. Ministre de la communication bi tant que mi ngi fi, nee naa na presse bi yëpp comme ni ñu ko defee nii, yàgg nañ ko def, ni presse bi àndandoo daw di bind. Man bindu ma dara, déposé wu ma dara te xalaatuma ko def. Seen aide à la presse boobu nañ ko ruy naan. Bu fi nag kenn ñëw du jooy. Lii nag laal bëggoon a leeral, di xaar nag bés bu rafet, bés bu rafet soreetul. Ñooñu daw nañu déposé, bu subaa dinañ génn di jooy. Bu fi kenn jooy,